الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلات الذي في كل سهر وفي.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Senejet. Tey nag ñu am mbégte gu yaatu ñëw fii nga xam ne moom mooy Daaray Kamil ngir amal benn découverte li nga xam ne ni moom mooy bibliothèque bu am solo bile. Xanaa rek dañuy dugg ci biir pour ngeen gën a mën a découvrir li nga xam ne moom mooy Daaray Kamil, xool nombre de salles yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Bu ko defee rek ngeen mën see jëriñu. Asalaamaaleykum askan wi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan aussi mën see jëriñu ngir ñu gën a mën a xam lan mooy Daaray Kamil, muy bibliothèque bu am solo làmboo lool ak njëriñ. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Senzed, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ngi nekk seen numéro bu njëkk seen émission bi nga xam ne moom la ñu jagleel yoonu màggal. Bu ngeen gisee fii ñu nekk nag moom mooy Daaray Kamil. C'est avec plaisir que nous allons découvrir ce grand temple du savoir, la bibliothèque de Touba, la ville sainte. Ñu ngi nag ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Ousseynou Diatara, moom lañ fas yéene àndal dugg ci biir, muy man ak ñi nga xam ne ñeneen bëgg nañ xam, bëgg nañ découvrir Daaray Kamil, li nga xam ne moom moo fi nekk ak li nga xamante si nii rek bu ñu ñëwee fekk ko fi mën si jariñu. Loolu nag dinañ ànd ak sëñ Ousseynou dugg ci biir, waaye maa ngi ànd ak Pape Thiam mi nga xam ne lépp luy diine moom moo ko yor ci groupe bi di Senzed. Dañuy fas yéene jox Serigne Ousseynou ci introduction mu wax ñu, présenté ñu li nga xam ne moom mooy Daaray Kamil, kañ lañ ko sos ak it lan moo tax ñu sos li nga xam ne moom mooy Daaray Kamil. Serigne Ousseynou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ngeen nuyu leen ziar bu baax, di la fay si Seydina, di sant bu baax seen bi di seen set, leen ñaanal Yàlla ak suñu boroom ak Seexul Xadiim ci barke bis bu sell bi di dëgmal. Lépp lu ci aw yiw ak barke Yàlla dafa leen ko. Di ñaan Yàlla seen bi bokk ci seen yi gën a kawe ci àdduna bi, ba lépp lu ngeen ciy def suñu boroom dafa leen ci tawfeex ba lépp jàpp na law salaam. Kon Daaray Kaamil bu ñu koy wax, barabu xam-xam la, barabu xasida la, barabu alquran la, mooy bibliothèque Seexul Xadiim. Ndax boo gisee ñaan Daaray Kaamil, tur la boo xamante turu barkeelu la woon, boo xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko doon barkeeloo ci xasida yi, ci alxuraan ji. Xam ne Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la woon. Waaye bibliothèque nag mooy tur bi nga xamante ne moo nekk officiel. Bibliothèque la boo xamante ne lépp lu aju ci wàllu bibliothèque mi ngi ci, comme norme yi nga xamante ne moo aju ci wàllu bibliothèque mi ngi ci. Léegi nag tur yi nag li mu gën a siiwee mooy Daaray Kaamil. Ndax Daaray Kaamil bi ñu ko waxee mooy fi ñuy jàngee alxuraan wala kërub alxuraan. Loolu nag Cheikh Abdou Lahad ko doon barkeeloo ci tur woowu nga xamante Sëriñ Tuubaa da ko bëggoon lool, muy alxuraan. Léegi boo demee ci biir jumaa ji am na fu ñu naan Daaray Kaamil, foofu la ñuy jàngee kaamil yi nga xamante ne moom la ñuy jàng chaque jour. Ak fii nag mooy fi ñuy denc kaamil yi, mooy barab bi ñu denc kaamil yi. Kon nag fii danañ fi jàng kaamil, waaye nag am na ci kaamil yi fi lañ ko denc. Léegi nag barab bi ñuy wax ci wàllum historique bi ak ki ko sos. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko sos, nekkoon ñetteelu xalifa Seexul Xadim ci atum 1977, tàmbali liggéey bi 1975, mu pare mu ouverture bi mu nekk 77. Léegi nag li taxaw mu def ko nag du dara lu dul taxawu xam-xam ak gis Sëñ Tuubaa, xam ne léppam xam-xam la woon, ak njukkeel Sëñ Tuubaa ak xam-xam, ndax Sëñ Tuubaa li mu am lépp ci xam-xam la ko amee. Moo tax Cheikh Abdou Lahad nag bëgg a liggéeyal Seexul Xadim ci domaine boobu, muy domaine xam-xam. Léegi nag Sëñ Tuubaa amoon na bibliothèque bu nekkoon Jurbel, bu mu fonkoon, bu mu bëggoon. Yàlla dogal bibliothèque ba, Yàlla dogal ci lam coy dogal mu di xaw a lakk. Cheikh Abdou Lahad nag bëgg koo fayee lii di kër gi di këru alxuraan, këru xasida, këru xam-xam, tuddee ko Daaray Kaamil bibliothèque Seexul Xadim. Kon ñu ngi ko fondé 1977. Bi mu koy def nag jékki-jékki rek def, ndax ñoom ku nekk dañoo joxonte woon respect njaboot Sëñ Tuubaa gi. Avant ma koy def dafa waxtaan ak njaboot gi fi nekkoon, waxtaan ak ñoom, diis ak ñoom ba ñëpp rafetlu ko, joxe ci ay xalaat. Bi mu paree ci loolu nag mu wut ay borom yi xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum bibliothèque, mu laaj leen xalaat bi, laaj leen plan bi nan lañ koy taxawee, ñu jox ko xalaat, jox ko plan, mu daal di taxawal liggéey bi, boo ay architecture yoo xam macha allah mën nañu liggéey liggéey boo xam macha allah. Mu tax mu di ko tàmbali boo xamante ni tàmbali bu mucc ayib la, liggéey bu gaaw boo xamante ni macha allah 2 at la am lépp pare. Léegi nag bi nga xam avant liggéey bi tàmbali nag, ndax ku ne xam na ne bibliothèque moom téere la làmboo, ay bâtiment kese yoru ko. Avant ci diggante boobu nag mi ngi doon fexe dajale xaside yi, ndax ku ne xam na ne jamono yooyu xaside Cheikh Khadim yi nekkoon na loo xam ne lu jafe woon la, lu yëmutoon la, lu raaroon la ci nit ñi di ko gis ci nit ñi. Te am na mag ñoo xam ne denc nañ ci loo xam macha allah Te mënuñ koo gis. Mu fexe ba maslaa ak mag ñooñu nga xamante ne Yàlla dogal na ñor nañ ko, mu maslaa ak ñoom loolu ñu yor ci ay manuscrits Seexul Xadim yëpp, mu dajale ko ba mu nekk benn place. Bi ñu ko dajalee ba mu nekk place, ba mu nekk benn place, nekk lu takku. Léegi nag loolu mbind mu yàgg la woon, foo yàgg la woon, nekk na fa yoo xamante ni day xaw a kii, ndax mag ñooñu bu njëkkoon sax am ñoo xamante ni dañ ko daan jël daan ko suul. Ñoo xam daa buñu daan génn àdduna ñu leen ko daan suulaaleel. Mu nekkoon loo xam lu xawoon doy waar la, ndax ñoom lañ ci jublu woon mooy barkeelu, waaye nag xawoon na doy waar ndax bu yàggoon lu baree bari ci mbindum sëñ bi dañ ko gis. Bari na ci loo xam dañ koy dégg te gisuñ ko, te loolu ko waral. Bari na loo xam dañ koo suul wala kaka yoroon xamatuñ ko, mu nax saay. Waaye Cheikh Abdou Lahad nag loolu la teel a xam, fexe mag ñi nga xamante ne déggoon na ne yor nañ mbindum sëñ bi, mu fexe ba dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom, lañ ci yor mu dajale ko ci benn barab ba mu takku. Ba mu takkoo ba pare nag mu daal di woo nag ay ndaw yoo xamante ni ci ay njabootam lañ wala ci njabootu yoon wi, ñu mënoon a bind rafet loxo, mu bind la wàll xasida yooyu, ñu bind ko seen loxo, mbind mu ci ayib, mbind mu set mu sell, mbind mu xam amul benn yàq, ñu topp ko mbir. Léegi nag bi ñu paree nag mënuñoo continuer di bind ndax il faut mu soxla benn quantité bu rëy rëy. Léegi nag il faut nag mu wut ay imprimerie, ay machines yoo xam ne ñooy imprimerie téere yooyu. Léegi bañ ko bindee yëpp, bind xasida yi, bind wu macha allah. Léegi nag mu daal di yónni benn commission en Allemagne ci machines yu gën a macha allah, yu gën a baax, nekk qualité, ñu jënd ko indi ko fii, commencé mool téere yooyu. Ñu mool ci lu bare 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 nga gis ni. Léegi nag ci la pare dem ci alxuraan ji, bind lu waat maanaam mbokk dongo yi nga xam ne ay bindkat lañ wala ay taalibe, bind la ay kaamil, bind loxo yoo xam macha allah mi ngi foofu. Kon bi mu paree ci loolu nag mu organisé ko nag, def ko trois parties. Partie bu njëkk bi lépp lu jëm ci alxuraan la. Alxuraan ji nga xamante ne mooy mbindum mi nga xamante ne njabootu Seexul Xadim gi wala ay sëtam la wala ay taalibeem la wala seex si seen mbind yi ñu ngi ci saal boobu. Nga xam saal boobu boo fi duggee ñu bari ñi ngay dégg ci yoon mu nekk ay bindkat ci alxuraan mi nekk mbind mu sell, boo duggee saal boobu da nga fekk ñu baree bari seen mbind loxo mi ngi ci saal boobu, di saal 1, di saal alxuraan. Biñ génnee ci boobu dañuy dem saal 2, di saal xasida, saal boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum mbindum Sëriñ Tuubaa mi ngi foofu. Léegi nag Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne bind na ci ñaari domaine, bind na ci côté lu jëm ci wàllum éducation religieuse, lépp lu jàng ci sa diine, bind na ci ay téere yu baree bare. Après bi ñu ci pare dem ci xasida yi, tagg yi yoon salaa salaam. Léegi nag Cheikh Abdou Lahad nag dafa ñëw def fi liggéey bu am solo ci loolu, def ko ay diiwaan, ndax booba xasida yi ñoo tasaaroo woon, mun a xare recherche booy gëstu day du yomb. Mu daal di wut nag ay nit ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu, ñu mën koo def ci benn diiwaan, tënk ko, xam lépp lu jëm ci wàllu diine bu ubbee benn diiwaan fekk ko fa. Comme nga am na diiwaan boo xam ne ñuy wax diiwaan tawhid, fiqh wa tasawuf wa naxwu, lépp lu jëm ci wàllum éducation religieuse rek boo ubbi benn téere boobu rek, lépp lu jëm ci téere yooyu da nga koy fekk. Lépp lu jëm ci tawhid, xam le kan mooy Yàlla, fiqh, droit musulman, soufisme, grammaire, téere boobu boo ko ubbee muy diwaan tawhid nga ci fekk. Bi mu paree ci loolu, xamante ne loolu kuy seet kuy gëstu rek, ay ñoom tasawudu si xaar, ñoom jawhar nawis, ñoom naxju, soo ubbee rek téere boobu da nga ciy fekk ñoom ñooñu ñëpp. Mu tuddee ko diwaan tawhid, fiqh wa tasawuf. Bi mu paree ci loolu mu def diwaan dikk ci alxaside yi, liggéey ci liggéey bu rëy, def ci ay thème, def ko ay thèmes yu wuute, dikk di ñaan diwaan am daax, lépp lu jëm ci ay tagg yoo xam Cheikh Xadim tagg na ko yoon salaa salaam, soo bii diwaan da nga ko ci fekk. Lépp ay am daax yoo xam tagg na ko rek ci si yonent salaa salaam, Sëriñ Tuubaa tagg na ko, boo bii diwaanu am daax na ko ci fekk. Ba mu pare ci loolu def diwaan si ko jawaar fi axbaari sarair, lépp lu jëm ci ay xikam, ay leeral, ay yeete, ay xamle ci nit ñi, yee nit ñi nekk ay nit, def ci ay nett li am solo, ay histoire yu am solo mi ngi ci diwaan boobu, ak ay sirru, ay asraar yoo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum ñaan mi ngi foofu. Nga dem foofu jógee fa dem ci diwaanu salawaat ala nabi alhazimi, lépp lu jëm ci wàllu julli ci yoonu salaa sallam, def na ci ay diwaan, ay xasida yu am solo, mu def ko diwaan boo xam ne diwaanu salawaat ala nabi, lépp lu jëm ci wàllu julli ci yoonu salaa sallam, xeetu xasida yooyu yëpp mi ngi ci diwaan boobu. Ba mu pare ci loolu mu dem ci diwaan fulkul mason, sikrullah, turu Yàlla yi, jël benn turu Yàlla bu ne def ko ay xasida alquran yu bare bari ci nekk téere bu am solo boo xamante ni lépp lu jëm ci ay turu Yàlla yi mi ngi ci biir diwaan boobu di fulkul mason. Ba mu pare ci loolu dem ci diwaanu quraan ya muqayyada bil ayat quraan ya, alquran la jël par aaya wala par lettre di ko def ay way, mu nekk diwaan bu am solo boo xamante ni lépp lu jëm ci xurufu quran wala aaya quraan ya, boo di ubbee diwaan muqayyad quraan na nga ko fekk. Mu dem ci beneen diwaan, diwaan muqayyada bi xayri ayat quraan ya, boo xam ne du ko tënk ci loolu ay alquran, waxi yonent bi, waxi sahaba yi, tënk ci ay wax yu am solo, mi ngi ci diwaan boobu. Ba mu jógee ci loolu def diwaanu Nuru Daarayni, lépp lu jëm ci wàllu salaatu ala nabi, beneen façon salaatu ala nabi ci xeet Nuru Daarayni yooyu mi ngi ci diwaan boobu. Kon loolu mooy xaside yi, mooy li nga xamante ni mooy diwaanu xaside yi ak téere xam-xam yi. Bi mu paree ci loolu nag, pare ci xaside yi, pare ci téere xam-xam yi, léegi nag mu jëm ci nag li ñu waxal sëñ bi, li ñu ko waxal, témoignage yi nga xamante ne def nañ ko ci moom. Mooy naari Mauritanie yi ñu nekkaloon Mauritanie, daan woy sëñ bi, daan ko tagg, daan wax ay melokaanam, daan wax ay jikkoom.
Naar yooyu dañoo dajale woon benn diwaan tuddee ko diwaan Soxna Mauritanie, mi ngi foofu ci salle boobu ak diwaan bu am solo boo xam ne lépp lu jëm ci wàllum Seexul Xadim rek ñoom melal nañ ko ay melokaan yu am solo. Ba mu pare ci loolu dem ci diwaanu Soxna Sénégal yi nga xam ñoo nekkoon ak moom, seex seek taalibe yi, way yi ñu ko way, melal yi ñu ko way, tagg yi ñu ko tagg, mi ngi ci diwaan bu diwaan ñu koy tuddee diwaan Cheikh Alhaji Almasari, mi ngi foofu. Bi mu paree ci loolu nag moo def benn téere boo xamante ni ab majmuwa lañ koy wax. Majmuwa bi ñu koy wax ay leetar la woon ñu tasaaroo, Sëñ Tuubaa daan ko jokkale ak mag ñi wala mag ñi daan ko envoyé sëñ bi mu ci waxtaan ak ñoom wala mu ñu ci dénk wala mu ñuy am ay laaj mu leen tontu. Mu ngi ci majmuwa boobu nga xam lépp lu jëm ci question réponse yoo xamante ni daa lañ ko laaj sëñ bi, mi ngi ci majmuwa boobu ak ay conseils yoo xam Sëñ Tuubaa moo ko daan jox mag ñi. Kon lépp lu jëm ci wàllum pratique bi, ñu doon yaree mag ñi, ñu doon leen jàngale technique bi, mi ngi ci di majmuwa boobu di boo xam Cheikh Abdou Lahad moo ko dajale woon. Mu nekk téere bu am solo boo xamante ni li ngay dégg ci ay waxtaan, ay xisas yu bare bare ñu ngi ci téere boobu. Léegi bi mu paree ci loolu nag nga xam dajale loolu lépp nag, léegi lépp loolu lépp dafa nekk ci arab, nekkul français. Léegi nag mu daal di woo sëñ Sambay, daal koy digal ne ko léegi nag lii dañ ko def en arabe, waaye nag dañu bëgg nga defal ko français. Yàlla dogal na sëñ Sambay Yàlla may na ko xam-xam macha Allah ci côté boobu. Mu daal di jël Masaalikul Jinaan jox ko ko mu traduire ko, jël na ju xalaat xaaj, tasawuru subaan, tasawuru sixaar, xeetu téere yi nga xamante ne am na njëriñ ci doomu aadama yi, mu daal leen ko traduire loo ci sëñ Sam, traduire bu am solo boo xam tey ñu bare bare ñu xam yoon wi, wala tey ñu bare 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 ñu gës sëñ bi foofu la ñuy jaar ci téere yooyu. Ba mu paree ci loolu nag mu jël xasida yi ñoom Muqaddimatul Xidma, Muqaddimatul Amda, xasida yooyu mu daa ko traduire en français pour mbokk yi xam dégguñu arabe ñu mën ko jëriñoo. Kon daal foofu mooy salle bi nga xamante ne mooy salle xasida di salle 2. Kon salle boobu nag ñu jeexal ko dem ci salle 3, muy salle culture générale. Lépp kon nag Cheikh Abdou Lahad bi mu paree ci loolu ci xasida yi dafa ne nag Sëñ Tuubaa moom dafa ubbeeku woon, dafa yaatu woon. Léegi nag mu daal di fexe téere yi nga xamante ne ñi ngi koy jéggaani bitim réew, taalibe yi wala mbokk yi wala ndaw ñi di ko sàkku ji bitim réew, mu fexe téere yooyu nag, téere yooyu mu yónnee benn commission bu mag ñu dem ci réew yooyu fe xeetu xam-xam ya fa nekk yi ñuy soxla woo ci suñu dund wala ci suñu diine, mu indi ko fi. Kon xamante ne dem na Maroc, Algérie, Tunisie, Égypte, xeetu réew yooyu yëpp dem na fa, yónnee na fa commission pour ñu indi téere yooyu. Lépp lu jëm ci wàllum éducation religieuse, diine, indi na ci ay téere yu bare bare, fànn bépp indi na ko fi. Lépp lu jëm ci histoire, lépp lu jëm ci science Coran, lépp lu jëm ci wàllum étude islamique, lépp lu jëm ci wàllum droit économique, mathématique, médecine, agriculture, xeetu xam-xam yooyu yëpp dajal na ko fi, indi ko ci barab bi pour rek lañ ci jublu woon. Bëggutoon doomi dëkk bi di génn di fàgg di jéggaani xam-xam. Li mu bëggoon rek ñu toog ci dëkk bi xamee fi lépp, ndax Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko fi. Kon nag loolu ñaan googu Sëñ Tuubaa ñaanoon la bëggoon a jëmmal. Yàlla dogal mu war di créer université bi, université bi nga xamante ni moom Cheikh Mouhamadou Mountakha di eggale. Cheikh Abdou Lahad créé woon pour lëkkale ko ak salle boobu nga xam ne salle boobu fànn yi fa nekk fànn universitaire la, ba fa duggee lépp lu jëm ci wàllu universitaire mu ngi foofu ci salle boobu. Kon da ko doon lëkkaleeg université bi nga xamante ne moom la ñu àggale ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko àggale, ñaan Yàlla suñu borom eggale ko ci ay loxoom ba ñu ubbi ko ba macha Allah Yàlla fekk lépp rek ak Sëñ Tuubaa. Kon loolu mooy salle bi nga xamante ne mooy salle 3. Lépp lu jëm ci sa culture générale rek mi ngi foofu ci salle boobu. Kon loolu mooy ñetti salle yi nga xam Cheikh Abdou Lahad moo ko def, jëmmal ko fi pour rek xam ne Sëñ Tuubaa xam-xam, ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon kanzil kitaab wala hadis wala adab laa jamu fidda wala jamu zahab. Sama trésor mooy alquran, hadis ak tagin. Kon Sëñ Tuubaa trésor am bépp mooy loolu. Biñ ko laajee da ngay jihaad, da ngay jihaad kay, waaye nag inni ujahidu bil ulumi bi tuxaa, sama jihaad mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Ñaar yooyu laa jihaatee. Kon loolu nga xamante ne moom la jihaatee ba am ndam li mu am tey, loolu la ko Sëñ Abdou Lahad bëgg a woon nit ñi xam ne Sëñ Tuubaa léppam xam-xam la woon, ku koy liggéeyal ci xam-xam ngay tàmbale ci ngay yem. Moom la jëmmal ci barab bi. Léegi nag barab bi nag bu fekkee def nañ loolu ba pare nag, defuñ ko rek pour denc, defuñ ko rek pour tëj, da koo defoon pour nit ñi jëriñoo ko, ndax ay millions la ci dépensé pour rek nit ñi jëriñoo ko. Léegi nag Sëñ Moustapha Diatara bi nga xamante ne mooy kilifa ak barab bi, bi mu ci jotee 2004, moom dafa ñëw xam ne lii lu ñuy denc, xam ne lii lu ñu nëbb, lu ñëpp war a xam la. Mu daal di créer benn salle tuddee ko salle de lecture. Moo wax salle boo xamante ni mbooleem li ñu wax ci salle yooyu yëpp dañ ko résumé ci salle boobu. Boo duggee salle boobu da nga ko fekk xam-xam yooyu yëpp ña nga fa. Nga xamante ni boo ñëwee yow mi étudiant, yow mi élève, yow mi chercheur, soo ñëwee da nga fa mën a recherche téere bu la soob, téere bu la neex ci côté yëpp nag, ñu la neexee heure lu commencé 9 heures ba 18 heures. Te loolu li may wax lépp dañ ko informatisé, nekk lu ñu teg ay téere noonu, lépp dañ ko informatisé. Tey ñu ngi préparé benn plateforme bu mag, mbooleem mbindum Sëñ Tuubaa mépp ñu def ko ci benn plateforme boobu. Kon loolu mooy Daaray Kaamil, loolu mooy ni ñu ko tëggee, ni ñu ko organisé, moo nekk noonu. Comme ni ñu amee beneen question rek.
Waaw, moom kay matale na. Xanaa li ñuy bëgg rek sëñ Ousseynou mooy nga dimbaleenu rek ñu mën a visiter salle yooyu noonu, boo ñu nga xam ne buñ ci dem rek di nga mën a expliquer salle bi moom mooy salle bi nga xam ne moom lañ jagleel xasida yi, bii moom lañ jagleel alxuraan ak culture générale, comme ni nga ko waxee. Visite boobu rek day boo nu ko mënee dimbalee rek ñu kii ko.
Waaw, Loolu comme ni ma la ko waxee woon rek, salle yi moom mu ko wax naa salle boobu la fa nekk.
Bu ngeen duggee da ngeen gis li ma wax lépp, da bind nañ ko, da ngeen ko gis incha allah. Kon da ngeen dugg ci salle bu ne, li ma wax lépp salle bu ne da ngeen fa dugg gis la fa nekk incha allah. Ba tey am na ay manuscrits yoo xamante ni Sëñ Tuubaa ko moomoon, ñu ngi foofu. Bu ngeen duggee yëpp da ngeen ko gis incha allah.
Ayca.
Kon da ngeen tàmbale ci salle 2 bi, après ngeen jëm a yéeg ci kaw. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di sant leen gërëm, li ñu leen di rafetlu bu baax seen teewaay ci barab bi, ndax lii mooy tax ñi xam barab bi, ndax àdduna moom dafa amassé. Léegi nag dañoo war a dëppaloo ak moom comme ni ngeen ko taxawoo, ndax Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa ñëpp la, yemul ci ñun rek, ñëpp koo xamante yaa ngi ci àdduna da nga ko war a xam, te lii mooy tax ñu xam leen, ñu xam ko. Ñaan Yàlla suñu borom yokk seen man-man ak seen kattan ba li ngeen koy yéenee liggéeyal ci yoon wi, Yàlla mën noo leen ko ci kattan, ci wér, ci man, ci am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Ousseynou, motale na. Xanaa rek ñu wëy xool li nga xam ne bii mooy salle 2.
Waaw, mën ngaa da ngay continuer. Waaw, moom
Sëñ Pape.
Waaw, noonu la moom koy xanaa li ma bëgg a laaj sëñ Ousseynou Aliou, ndax kii traduire nañ ko, xam nga wax na traduire nañ ko si arabe ak si français, ndax traduire nañ ko si anglais?
nga kii léegi bu ko defee yoo xam nga li ma waaw. Waaw, am nañu commencé anglais, am nañu commencé italien, ñoo xam ne Masaalikul Jinaan yooyu am yu bari yoo xamante ñu ngi ci. Waaye nag traduction dafa nekk lu compliqué, nekk lu xëy xëy rek sotti. Dana incha allah ñu ngi ci liggéey, projet la boo xamante ni yenn yenn yi dana ñëw balaa yàgg incha allah.
Kon daal bu ñu xoolee rayon ba fa rayon yem.
Waaw, xam nga da ngeen def nii, bu ngeen defee nii, lii mooy rayon 1.
Waaw.
Li ma ko doon expliqué mooy diwaan yi, rayon 1, rayon 2, rayon 3, rayon 4, rayon 5 ba mu jeex. Noonu ngeen kiyee. Léegi nag après ngeen kii, bu ko defee ngeen dimbale ma rek, ndax dafa ñoom dañ ma soxla fa la ci biir incha
Jërëjëf.
Fi mu toll nii salle bu ne ñaata rayon moo fi ne?
allah. Loolu xam nga mënuñ ko koo compter. Fi ñu toll nii salle boo duggee tey dañuy fa war a fekk lu mat ay 80 rayon, nga dem ci beneen fekk lu mat ay 70, dëkk bi ay 50, tolloo wuñu rayon ndax taali dimension yi tolloo wuñu.
Te léegi salle bu ne fi mu toll nii fii téere yi fi nekk yëpp ñoo bokk wala daa am wuute, am na wuute?
Waaw, téere yii comme rayon bi lépp lu fi nekk ñoo bokk.
Rayon bu ne yëpp a nekk ñoo bokk.
Ñoo bokk, waaw. Comme boo duggee ci salle bi lépp lu nekk rayon bi boo duggee lépp ñoo bokk. Mais boo duggee salle 3 nag rayon yëpp toll bokkuñu, ndax ay différents ay tomes la.
Jërëjëf sëñ Ousseynou, jërëjëf.
Jërëjëf.
Xam naa ñu wéy rek visiter li nga xam ne waaw, bu ko defee ñu xool comme rayon yi. Dégg nga ni nga xam ne nii noonu la ko waxee, rayon bu ci nekk ci salle bi li nga xam ne nii moom moo fa nekk ñooyam.
Parce que rayon bu ne li si ne mi ngi nii, mi ngi nii.
Voilà, mu ngi nii, mu ngi bind un recueil de poèmes de Cheikh Al Khadim, le bonheur des mourides.
Boo xoolee rayon bi ak li fi ne bokkul. Waaw, les mourides.
Lu am solo, defe naa moom lañ bindaat ci.
Waaw, moom lañ, waaw, moom lañ bindaat arab noonu, macha allah.
Voilà Thier, defe naa ne que fii lépp li nga xam ne nit ki soxla na ko ci wàllu ko xam-xam, boo fi dikkee da nga koy am, ndax moo xam ci alxuraan, ci xasaayit, ci culture générale, comme ni nga dégg mu waxee ko, lépp a ngi fi.
Non, surtout Aliou, culture générale bi mu wax nii. Sëñ bi waxuma la Sénégal mais àdduna sax mën nañ see jëriñu Aliou. Seydina Aliou, billaahi dooy caaxaan. Parce que li mu wax nii, xam nga day mel ni lii lu Sëriñ Tuubaa fagg woon la bu yàgg.
Right.
Ndax mel na ni sëñ Abdou Lahad bi muy rëdd université bi, dégg naa si mag ñi doon nañ ko wax naan kii lu muy doyee lii. Booba jamono jooju yàgg na. Booba ñuy wax sëñ Abdou Lahad naan waa lii lan la koy doyee. Ndekete boobu faggu teefu Sëriñ Tuubaa la.
Te booy xool it terrain bi nga xam ne fa la ko def, muy loo xam lu jàppandi, espace boo xam ne espace bu yaatu la.
Waaw.
Te it bu ma déggee sëñ Ousseynou li muy wax mooy lépp li nga xam ne war nañ ko jëfandikoo fa wecc université ba dèjà pare na, ñoom tabax bi la ñuy xaar mu pare rek ngir jumtukaay yi dem.
Macha allah, macha allah, yàgg na. Te loo si xamul fi mu toll nii Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jàngale foofu noonu si université bi, fi mu toll nii faggu na leen. Faggu na leen ba pare nga xam ne doomi yoonu murit yi la, ak ñi nga xam dañoo bokk si mag yi nga xam ne si yoonu murit, seeni doom ak seeni sët ñi ngi si biir, faggu na leen. Fi mu toll nii li ñu war a xam lépp mi ngi bëgg pour ñu xam ko.
Pour ñu xam ko.
Kon actuellement moom li ñuy wax rek maanaam daal lu Serigne Touba préparé la Seydina Aliou vraiment.
Xam naa dañuy wéy bu ñu génnee ci salle bi nga xam ne moom mooy salle 2, dañuy dem rek ci beneen salle, ndax am na salle boo xam ne ay xasaayit ñoom ñoo fa nekk, am na salle boo xam ne culture générale la. Kon xam naa seen Pape ñu wéy rek xool, gis nga da ngay xool rayon ba rayon jeex. Imagineel yow lii tey, maanaam benn rayon bi rek soo bëggoon a compter ñaata téere ñoom ñoo fi nekk.
Waaw, loolu moo tax léegi gars yi bu ñuy wax si seenum xelum bopp la ñuy wax rek, bu ñuy wax ay 7 tonnes 500 yooyu. C'est que ça si liñ gis rek.
Ci liñ gis la de.
Non, liñ gis sax ñoom dafa ëpp 7 tonnes 500 sëñ Seydina Aliou, du ay caaxaan. Parce que sëñ bi dafa am téere yoo xam ne fi mu toll nii yii dakaa suul ba nga xam ne kenn du ko gis. Am yoo xam ne si géej gi lañ ko dugal. Yaa ngi dégg. Am na si yoo xam ne fi mu toll nii téere yi ñi ngi si àdduna fii di dox. Mais fi mu toll nii kenn du ko jàng. Instant yi nii xasida yi nga xam ne nit ñi dañ koy jàng dajalagul. Te Loolu rek kenn mënu laa wax nu mu toll si ay tonnes.
Booy xool sax même ci daaray kaamil bii nii am na benn salle boo xam ne ay kàggu moom moo fa nekk, yoo xamante si nii Serigne Abdou Lahad Mbacké bi mu ko tëjee ba xam ne ni tëj na ko, dana bu ko kenn ubbi. Ba léegi kenn xamul lan moo nekk ci biir, maanaam mën nañ wax kàggu yooyu lee mu ngi ci biir daaray kaamil bii. Te loolu bagage yi sëñ bi, ay jumtukaay, ay loo xam ne sëñ bee ko bind moom moo ca nekk. Kon bu ñuy wax 7 tonnes 500, comme li ñu gis la rek.
Non, li ñu gis la rek, nit ñi ñoom ñooy xayma yooyu. Ndax am na si téere yoo xam ne ndeysaan sëñ Abdou Samad mu sëñ son bi mas naa dégg mu wax lu mel noonu. Benn téere, benn xaside bu waaye jënne woon, mu ne ko xaside yi moom kenn du ko laal. Parce que dafa doonul xaside yoo xam ne da nga koy jënnee di ko jàng, di ko durus wala yokkee noonu. Ndax sëñ bi moom yim digle woon pour ñu jàng ko defee nekk. Na ko yii moom du yoo xam ne yu ñuy laal la. Te loolu moo ne foofu saal boobu ngay wax noonu. Moo tax sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, Seydina Aliou. Waaw, fii moom ku fi dikk rek da ngay xam ne ku tedd ki kenn xamul lu mu doon. Waaw.
Xam naa kon dañuy dem ci beneen salle pour rek won ko askan wi nga xam ne ñu ngi seetaan Sen Jet. Mbokk yi, ñu ngi salle 1, muy salle bi nga xam ne alxuraan la, muy Saint Coran. Dañuy dugg ci biir rek, sëñ Pape daat koy découvrir andoo ak askan wi nuy seetaan. Bu ko defeet ñu xam ne kat fii moom lépp a ngi fi te lépp njëriñ la.
Incha allah, incha allah, Seydina Aliou.
Voilà, booy xool tamit dañ ko organiser ba nga xamante si nii ñi ko bindaat dañ cee bind seen ay turu. Gis nga Serigne Abdou Khadre ibn Serigne Abdou Lahat ibn Serigne Abiballahi Bousso, Serigne Mokhtar Bousso, Serigne Bousso Imam, Serigne Guédé Mbacké. Sëñ Pape, defe naa lii moom lu leer naññ la.
Leer na naññ parce que ni ñu ko indee nii en français moom lañ ko indee waat nii si langue arabe. Macha allah, parce que lii moom lu wér la. Lu wér lu leer naññ la, loo xam ni moom nit moom du si am lu muy lam-laame. Seydina Aliou, wax dëgg yàlla lii daal yéeme na lool. Macha allah.
Voilà, mu ngi nii ñu bind sous la plume de Serigne Abdou Khadir Junior, mooy rayon 1. Voilà, mu ngi nii, xam naa ñu ànd ak Thier xool rayon bi. Gis nga da ngay xool ba fa sa bët yem, waaye man daal lii buñ ko doon jéem a compter tey.
Non, day yéeme, day yéeme. Mooy comme lan dikkaatoon fee rek. Sëriñ bi lim bind kenn xamul nu mu toll, Seydina Aliou. Kenn xamul nu mu toll. Waaw, ku la wax ne la xam na nu mu toll, Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom moo doon dajale kàggu yi ak di ko kiyaat, di ko móol. Wax dëgg yàlla munu laa wax ne lii fii la toll wala naa la toll. Sëñ bi daal bind na, bind na. Te kenn xamul lu mu doon it.
Te li ci ëpp solo bu ñu doxee xool mooy ñi ko bindaat. Da ngay xool ñi ko bindaat, maanaam seen loxo lañ ko bindaatee, amul leen loo xam ne dañu, voilà, dañ ko bindaat bind mu set wecc.
Wér na, noonu la demee. Noonu la demee parce que jëwriñ ji li ma suñ Ousseynou li mu wax nii, loolu moo si ne. Ndax mag ñi bu njëkkoon, ñoom barkeelu yi dañ ko daan jël, daawuñu ko nangoo jox, dañ ko daan jël ñu dalaan ko daan leen ko suulaale. Xam nga léegi bu fekkee ne léegi yow téereb xam-xam bu ñu war a jàngee tey ñu jël ko maanaam suulaale ko, mais léegi ñeneen ñii ñëw duñ si mën a jëriñ, Seydina Aliou. Léegi nag Cheikh Abdou Lahad si yeewu tega, yaa ngi dégg, ak xam-xam bi ak fit wa moo taxoon comme lii mu wax ni moo si nekk. Parce que njabootu sëñ Tuubaa gi bu nu masaana soxla benn affaire, ndax da see amoon yu baree bare yoo xam ni njabootu sëñ Tuubaa gi yoruñu ko woon. Ay mag ñoo ko yoroon, ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi. Léegi nag faaw bala ngay mën a jot loolu da nga leen da ngay def ay neexal, topp leen di leen neexal bu baax. Sëñ Abdou Lahad nag noonu la daan def, da leen daan neexal ba nga xam ne moom dana récupérer loolu, copier ko, bind ko, delloo leen ko. Bu ko defee li mu si bëgg a def mu def ko. Noonu la yëf yi demee.
En tout cas lu am solo la. Képp ku bëgg xam-xam, képp koo xam ne ni daal xam-xam moo la yitteel, bëgg a xam sëñ bi, defe naa nekk jurut ngay sori. Daaray kaamil mu ngi nii ci wetu jumaa ji, dendek li nga xam ne moom mooy armeer yi. Boo dikkee lépp li nga xam ne soxla nga ko jëm ci wàllug ay bagages yoo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi, sëriñ Abdou Lahad Mbacké faggul nañu daaray kaamil. Ak làkk boo ko bëggee, comme ni nga ko waxee, ci arabe, ci français, boo ñëwee da nga koy gis jariñu. Am na salle de lecture, dégg nga li mu la wax, te fii tout est gratuit. Da ngay ñëw xool li nga soxla nga jëriñu si, après dem jëriñ ñeneen.
Non, dëgg la, parce que bi ñu duggee fee ne salle bi ñu ngi fekk ñoo xam ne ñoom ñu ngi jàng. Kon yaakaar naa ni fii te njàng la moo xam ne wax dëgg yàlla laaju ñu la fi dara. Te it njariñ la boo xam ne yow maanaam da nga jariñu, yàlla dana la fay, sëriñ bi dana la fay. Ndax xam-xam nga fi jële. Te xam-xam piir nga fi jële.
Bu mag boo xam ne tey boo toogee di wax danañ xam ne yow mi kat danañ la laaj foo jànge. Yàlla xam na loolu. Loolu moo gën a yéeme. Maanaam kuy am looy jiixi jaaxa rek, jàpp naa ne da ngaa deful ay recherche rek ba ñëw fii nii. Parce que sëñ Ousseynou wax na ko léegi, ndax xam nga boo gisee sëriñ bi tey faggu woon université bi, Cheikh Abdou Lahad, ndax dañ daan def tey njaboot gi ku si dem jàng ji, boo génnee si réewi naar yi, dan lay détourné. Ñoom seen téere yooyu lañ lay kii, bu ko defee da ngay ñëw, boo ñëwee da ngay weddi sëriñ bi. Loolu moo si am, moo tax si biir waxam wax na ko. Nga xam ne moom sëriñ bi xamoon na loolu ni day xew. Moo taxoon si mbaaxam ak lépp rek programme Cheikh Abdou Lahad rëdd université bi. Nga xam ne boobaa réew mi kenn dootu si jënd di ñëw di jéggaani leneen. Ñoom ñooy ñëw fi mu toll nii. Toll nañ foo xam Seydina Aliou, ñoom ñooy ñëw di jéggaani de, waaye kenn dootul jóge fii di dem di jéggaani xam-xam di ko wuti fenn, déedéet.
Maanaam daal sëñ bi def na ñu gis, waaye bind na ba fi.
Yàgg na, leer na naññ, parce que looy laam-laame, lu la waay wax ngay laam-laame si borom xam-xam yi, muy waxtaankat yeeg ne danaan la demal si téere sàngam, te boo demee da nga ko fay fekk, du am looy da nga si teg sa baaraam. Kon yaakaar naa ne loolu lu leer naññ la, amul luñ si wax. Boo dikkee fii rek gis nga liñ découvrir te pareeguñu.
Gis nga comme ni nga ko waxee, ouvrage coranique de l'extérieur. Ah, en tout cas day man day fi mu toll nii, maanaam mënuñ ko jeexal, waaye li ma fi gis daal, wax dëgg Yàlla Pape, lépp lu waaye soxla daal mu ngi ci daaray kaamil.
Non, si lu wér, si lu wér, si lu wér mooy li ma la wax rek, ndax fi mu toll nii moom lenn lu si nekk boo dikkee. Parce que organisation bi daal, Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Amiin.
Mais lii daal Seydina Aliou moom dafa leer nañ. Maanaam boobu boo fi dikkee, maanaam yow mi doon taalibe, beneen yëg-yëg ngay am. Waaw, da ngay am yëg-yëg bu rëy ni xam ni Serigne Touba waxuma la ñun taalibe yi, waaye àdduna yëpp la fàggul. Ñëpp la fàggul nag. Waaw, ku bëgg xam-xam, bëgg jariñu, surtout ñun ndaw ñi. Ousseynou wax na ko léegi. Ay téere yoo xam daanaka mën naa ne la ndaw yi ñoo ko tax a jóg. Waxuma ndaw, mais mag sax mën na see jariñu. Te sëñ bi fàggal nañu fi, tegal ñu fi yoo xam ne tey buñ si tegee tege si yoon.
Wallaahi, te Serigne Sambay comme ni mu ko waxee ci ndigalu Serigne Abdoulaye mu traduire ko en français.
Xanaa xamoo Seydina Aliou dana dem ba fi mu toll nii, maanaam tey jii dana dem ba di ko def programme, di ko jàngal sun xale yi. Dafa jot. Xanaa xamoo dafa jot, parce que lii nii sëriñ bi dafa ko woon rek pour teg ko nii bibliothèque, xam nga ñu toog di ko seetaan ak di ko kii, déedéet. Dafa bëgg ñu jàng ko jariñu. Xanaa xamoo ku si tegee ku nekk rek, boo si nekkee, wallaahi la azim laa lay wax ni foo dem fu nekk, danañ la xool xoolaat la.
Te kaay Ceer kaay ma woon la fii, gis nga yii nii da lay woon, maanaam ñi nga xam ne bindaat nañ yëf yi.
waaw.
Ku ci nekk boo dikkee fii, ki nga xam ne moom moo ko bindaat.
Moo nekkaat nii.
Da ngay gis turam day feeñ. Mu nga xam ne day dem ba ci ay sëtam, dañ naan ko kat sa maam moom moo bindaatoon li nga xamante si nii moom la fi sëñ bi bàyyi woon.
Wér na moo, parce que boo xoolee lii mooy kaamilin yin bindaat. Mooy ñi nga xam ni dañoo bindaat si njaboot gi ak si sët yi.
Bind mu set.
Waaw, mu set wicc moo nekk nii. Fi mu toll nii dana dem ba jëmmi jamono, fi mu toll nii moom it comme noonu dañ koy imprimer, tegaat ko.
Te xam nga bindat bi li ci am solo, benn juum-juum bu ci amee rek dañuy dindi page boobu nga recommencer waat ko.
Seydina Aliou, no macha allahu rabbi. Wax dëgg Yàlla loolu moom du fi am. Ndax fi mu toll nii ku bind kaamil, kaamil bi doo ko bind noonu rek dem jébbal ko nga war a jébbale, déedéet. Da nga koy joxe ñu saytu ko.
Saytu ko bu
Dañ koy saytu de. Dañ koy saytu bu baax a baax, toppaat ko. Buñ ko toppee, moom ki koy toppaat maanaam day yor ab fooyam, xool yi nga xam ni maanaam tey jii yoo tëb wala yoo bàyyi wala yoo maas wala kii, mu joxaat la nga defaraat Mbindum kaamil yombul de.
Nga defaraat ko.
Mbindum kaamil yombul. Kaamil bu wow bu dëgër boo xam ne boo ko tiimee, boo ko tijjee, doo si gis benn yàq ak benn kii, non, yombul.
Lii lépp nag dañoo bindaat.
Waaw, lépp.
Xam ne Touba lépp a ngi fi. Nañ dem salle 3.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw sëñ Pape, gis nga salle 3 moom mooy salle culture générale. Lépp li nga xam ne ni rek jëm na ci wàllug culture générale, ci salle bi la ñu koy fekk. Bu ko defee rek ñu dugg xool ko moom tamit, muy salle culture générale.
Waaw, mi ngi nii moom, yaakaar naa ni macha allah moom tamit.
Tradition sacrée
sacré du prophète.
Loolu moom lu am solo.
Waaw, lu am solo la. Moom it comme noonu rek, comme ni ko sëñ Ousseynou waxee. Parce que ay téere xam-xam yu bare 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 bari moo ne fii, yoo xam ni man waxuma la, comme li ma la waxoon, waxuma la Sénégal, waaye àdduna bi yëpp mën nañ see jariñ. Waaw, te it njàng la moo xam ne tey buñ si jëloon di si jàng.
Parce que programme bi fii lay lëkkaloo de. Xam nga programme bi fii ak université bi. Parce que sëriñ bi comme loolu rek ba muy fàgguwaat, ba muy fàggu woon fii lee moo taxoon. Waaw, dèjà léegi kon li nekk fii lépp fi mu toll nii dongo yi dañ kaa war a xam ñay jànge si université bi.
Te booy xool sëñ bi bind na ba bind ci médecine, bindal la ay téere yoo xam ne tey bu la dara dalee boo ñëwee jëfandikoo ko di nga mën a faju facilement.
Wér na, wér na, parce que xam nga fi mu toll nii boo xoolee benn boo gisee ab baykat tey par exemple mu jàng alxuraan ni mu ko war a jànge, maîtriser ko, nga xam ne xam si lu bari, jàng xam-xam, jàng lépp. Yaa ngi dégg wax ji, te yàlla dogal jotagut a jàng français. Maanaam duñ ko jàppe sax nit. Mais gis nga sëñ bi xoolal lim composé Seydina Aliou. Léegi da ngay jàng français, jàng anglais, jàng espagnol, jàng italien, ba noppi jàng si téere xam-xam yi.
Jàng ko si.
Yi nga xam ne maanaam yow da nga xam loo xam ne yow tey jii sa bopp tey boo amee loo aajowoo sa bopp yow yaa ko defal sa bopp. Parce que moo tax mu fàggu lii.
Fàggul nañu lépp.
Non, lépp la ñu fàggul.
Lépp la ñu fàggul.
Te téere culture yi nii fi mu toll nii lépp si ne Seydina Aliou.
Bu ñu nee culture générale kay mu ngi nii Commentaire du Saint Coran.
Lépp moo ngoog.
Xam nga tey jii lépp lu jëm ci téere bii di alxuraanu karim di wax yàlla suñu borom. Boo dikkee fii maanaam ci wàllum culture générale da nga siy jariñu. Bind na ci médecine, bind na ci science, bind na ci comme ni nga ko waxee agriculture ak lépp, science religieuse, muy lu am solo. Kon defe naa ne que fii lépp a ngi fi, lépp li nga xam ne ni yittewoo nañ ko rek sëriñ bi bàyyil nañu ko fi. Ku bëgg a jëriñu daal boo dikkee daaray kaamil di
لسهر وفي سفر.
Salle de lecture, soyez les bienvenus à la médiatique Cheikhul Khadim. Nga xam ne fii ubbil nañ ko ñëpp 9h ba 18h. Soo dikkee li ngay def rek mooy présenté wu ñu mën la identifier, carte d'identité, passeport, permis de conduire wala carte étudiant. Connexion bi c'est gratuite, lecture bi c'est gratuite, lépp li nga xam ne nii rek yaa ngi ko fiy def c'est gratuite. Kon nag defe naa ne que ku bëgg xam-xam rek boo dikkee fii mën nga ko fee amee.
Waaw, parce que Seydina Aliou wax dëgg yàlla macha allah li ñuy wax jërëjëf Serigne Touba rek. Xam nga lii nga xam ni tey par exemple boo bëggoon dem di wuti xam-xam nga dem fay si xaalis bu baree baree bari. Dégg nga li jëwriñ ji wax léegi nga xam ni gratuite la. Waxuma la dara waaye yow bu même boo yorul machine sax ordinateur yi gis nga ko ni mi ngi fi. Benn.
Tout est gratuit.
Connexion gratuite. Yaa ngi dégg te macha allah maanaam salle bi gis nga ko fii ñu nekk nii maanaam da nga dund àjjana. Salle bi li gën a yéeme mooy da ngay waaw voilà da ngay dund àjjana. Yaa ngi dégg wax ji. Léegi nag nga jële fi xam-xam, da nga fi jële xam-xam, jële fi njariñ. Li ma la waxoon nag yàlla da lay fay, Serigne Touba fay la, sallallahu alayhi wa sallam fay la. Kon yaakaar naa ni Seydina Aliou, ah man moom damay lancé waat appel rek. Rawatina sama mbokki taalibe yi. Ndax xañ na lii ñu baree baree bari jàpp nañ ni amu fi te am na fi. Te man wax dëgg yàlla man jàppoon naa ni amul. Kon nag lii moom xam naa ne dana dem ba jëmmi jamono saal bii nii danañ ko gën a yaatal. Ndax dana dem ba nga xam ni ñiy ñëw di wut xam-xam ah macha allah danañ gën a yaatal.
Wallaahi may damaa bég moo tax ma taxaw di xool rek xool rek laa mën fi mu toll
lii Seydina Aliou parce que gis nga ko nii, gis nga da nga fi gis ay jigéen surtout man gis naa fi ay jigéen ñu bari ñoo xam ne gis nga leen. Ñoom tamit dafa mel ni dañ fi fekk ay mbokki taalibe yoo ay gars yu baax yoo xam ne dañ leen expliquer léeg-léeg.
Maanaam fii ñi nga xam ne dañuy def ay recherche affaire yooyu noonu en général ñoom ñoo fiy nekk ngir gëstu ngir gën a mën a jëriñu bu baax.
Te gis nga téere français nee na téere arabe yi ñu ngi fi, téere français yi ñu ngi fi. Waaw, yeneen téere it ñoom ñu ngi koy préparé muy anglais bi ak espagnol bi ak italien bi moom tamit naka noonu. Waaw, parce que yooyu ñoo fi nekk ah. Yooyu ñoo fi ne te yooyu wax dëgg yàlla buñ ko defee mel na ne li nga bëgg a gëstu lépp da nga koy gëstu. Waaw, te léegi wax dëgg yàlla jamono bi mi ngi dox ndax lépp loo kii lu nekk moom mu traduire la ko si langue bi nga dégg ak bi nga ko bëgg a jàngee.
Luñ la bindal ci arab da nga koy gisaat ci français ci wet gi. Voilà, yaa ngi gis fee ñu bind ni ñu ko bindee ci kaw, xam naa yaa may gën a miin arab mu ne la quiconque se montre avare de savoir sera éprouvé avant sa mort.
Jeex na tàkk, moom la la bindal noonu. Waaw, nga ne ko moom la la bindal noonu. Macha allah.
Xam naa daal.
Waaw.
Nan dem ci biti. Tëj.
Su lu wér gis nga ñoom tamit mel na ni gis nga ak seen machine yi nii.
Ñoom it affaire bi seen plateforme lay dugg. Ndax am nañ plateforme boo xam ne fi mu toll nii boo tappee Daaray Kamil, daanaka mën naa ne la logo bee ngay seen. Waaw, vraiment même sax boo dikk, waaw voilà, même boo dikkul fii nga xam ne yow da ngaa sori Seydina Aliou, da ngay mën a am fii nii lu baree bari, da nga koy am. Da nga koy am lu bari fi mu toll nii. Xasida yi yoo si soxla nii, wallahi la azim, boo tappee Daaray Kamil loo si bëgg da nga koy am si plateforme bi.
Dañ ko fi yëpp.
مال أبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني.
Gis ci bibliothèque bii di Daaray Kaamil, gis nañ ko, bëgg naa daal, macha Allah.
Waaw, macha Allah, moom koy da nga naan gis nañ lu bari bopp, waaye xam naa ni lépp sax man kenn mënu ko dajal. Te it xam naa ni moom lii moom par émission émission lay doon. Mel na ni li ñuy wax naan xaajalagun sax moom dañuy jàppaat weneen yoon rek, incha Allah rek, ak mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan. Bu soobee Yàlla, buñ xasee ba seetaan lii rek, buñ dikkaatee rek, incha Allah danañ gën a bëgg, danañ gën a kontaan. Waaw, vraiment mbégte mi nga am daal, man it moom laa am. Macha Allah daal. Jërëjëf Seydina Aliou.
Jërëjëf Serigne Pape Thiam, ñu ngi lay sant, waaye may sant bu baax Serigne Ousseynou Diatara ci njàppandal geeg ndimbal gi ak ñi nga xam ne fekk nañu leen fii. Di santit Thier bi nga xam ne moo nekkoon ci cadrage bi, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nii lañ koy fas yéenee def ba ñuy àgg ci màggaluk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ñaan Yàlla egg nañu seeg jàmm. Seen émission yoonu màggal, ñu ciy ànd ak Pape Thiam Café. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba beneen yoon ak beneen bërëb.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا.